Ci cadre masque yi ak ci cadre maanaam dund gi Macky Sall di joxe, moom lañ bëgg na waxtaanee.
Ok, léegi si cadre masque yi, yan information nga si mën a indil?
Waaw, comme maanaam nu ma koy gisee yeneen réew yoo xamante ne maanaam ñoo gën a sous-développé Sénégal, ñoom ñu ngi jël masque yi di koy joxe gratuitement. Ñun Sénégal, masque yi ñu ngi koy jaayee de plus de 1000 francs bien 2000 francs. Te masque yi, bu fekkee gouvernement bi daa jël maanaam responsabilité am, defar masque yi, dugg ci mairie, jox leen ko, ñoom ñu koy distribuer di ko joxe gratuitement. Nga xamante ne képp koo xamante ne da ngay xëy di liggéey, masque bi tant que soloo ko, chauffeur bi amul droit yi yeb la, chauffeur taximan bi ou bien particulier bi amul droit yi yeb la. Bu fekkee ci auto transport yi la tamit, miy dem dikk ak Tata ak car rapide ak Njaga Njaay ci yem, boo solu masque amuñu droit yi yeb la. Mais fii da ngay yéeg ci oto, fekk koo xamante ne takkul masque, ñëw toog sa wet, kooku rek mën na laa wàll feebar bi. Mais bu fekkee maanaam moom gouvernement bi daa exiger masque yi par la force, ñëpp ko war a takk, ku ko takkul doo yëg ci auto transport, te kuñ si jàpp da lay alamaan. Loolu dina tax feebar bi gën a wàññeeku.
Comme waa marché Colobane, gis nañu temps yi foofu tamit dañuy exiger marché kii masque yi. Képp ku amul masque du dugg marché Colobane. Maanaam lu mel noonu daal nga bëgg ñu daal koy exiger si transport yi.
Waaw, loolu lañ bëgg, maanaam ñu exiger ci transport bi ak bépp maanaam foo xamante ne jumtukaay la mbooloo mi dafay daje. War nañ kaa exiger par la force, ku ko takkul doo dugg. Parce que loolu moo mun a tax feebar bi gën a wàññeeku. Comme ça fu mu toll nii cas communautaire yi ñoo des. Loolu bu fekkee maanaam dañ cee doxoon, maanaam lu ñuy tere nit yi di génn, mun nañoo bàyyi si nit yi génn, mais max yi il faut que ñuy exiger ko. Ndaxte tey jii 7 heures, 7 heures bu Macky Sall ba bëgg a appliquer, maanaam 7 heures nga génn dugg à 18 heures. Waaye léegi la moo tax mënuñoo exiger max yi par la force? Ku ko takkul, bu la gisee si mbedd bi jàpp la.
Ok, mais léegi par rapport ak comme li nga wax ni par rapport ak prix yi, te ñëpp tamit seen poche tolloowul, léegi loolu tamit nga gis ne que nekkul benn problème.
Waaw, loolu mooy premier problème, point boo xamante ne parce que lu ci mel ni banlieue bi ak capitale bi sax am na yoo xamante ne dañuy jënd, mais dëgg la, mais seen moyen motewuñu ko. Mais lu ci ëpp banlieue bi lay dellu. Fu mu toll nii banlieue bi lépp lañ tëj, marché banlieue bi lépp lañ tëj. Lu ci mel ni Kër Massar tey jii tëj nañ marché bi, te am na suñu yaay yoo xamante ne marché bi lañ yaakaar pour dundal seen i njaboot. Am na paa yoo xamante ne tam marché bi lañ yaakaar pour dundal seen njaboot. Léegi nag ñoom ñëpp a ngi toog seen kër pour l'instant li lu gouvernement bi yaakaar, mais teewul ñu ngi génn du dox seen soxla. Loolu rek mun naa indi cas communautaire. Beneen bu si topp, bu fekkee ne Macky Sall daa oyofaloon maanaam max yi, ñoom ñu defar ko, jël seen responsabilité jox ko mairie, ku soxla max yi ñu jox la ñetti max bopp bu nekk, wala ñu dugg ci kër yi du joxe max yi, du ko distribuer, ñu xool maanaam ñaata kilifa fa nekk, ñu jox la max nga jox say njaboot yëpp. Ku ñuy jàpp maanaam nga génn ci mbedd bi te takkoo max, ñu jàpp la, alamaan la, bindal la reçu jox la nga fay ko, wala maanaam ñu jënd loola max par la force, ñu la jënd cinq max sur le champ, boo ko jëndul di la bàyyi. Loolu dina tax cas bi gën a, cas communautaire yi gën a wàññeeku. Parce que Kër Massar dégg naa am na benn, Parcelle am na benn, Guédiawaye amoon na benn, mais max yi lañ exigé wu, max yi lañ farataalu. Ñu bëri boo leen waxee takkal max bi, ñu ne damay fatt, ou bien moom mënumaa takk max, teew ñu ngi doxi seen soxla. Mais nañ la exiger par ku mënul takk max nga toog sa kër.
Yow daal da nga gis ne solution bi daal pour feebar bi daal siy génn daal mooy tas kii daal di takk masque yi.
Waaw, ci cas communautaire yi fu mu toll nii, comme ça moom la ministre de la santé wax, maanaam moo fi des. Amatul cas importé. Max yi il faut que ñu exiger ko par la force. Dëgg la, ñit yi ñu ngi raxasu, mais lu koy joxe may waxtaan bi. Te maanaam tey jii banlieue bi am na ñoo xamante ne gëmuñu feebar bi, gëmuñu feebar parce que ñun ci commerce bi la ñuy yëngu. Mais boo duggee maanaam yenn bërëb yi, gëmuñu feebar bi, dañuy dajaloo mbooloo. Mais bu fekkee ne maanaam dañuy exiger max par la force, ñu takk ko, ku ko yorul bu la jàppee ñu jënd loola max par la force. Yow boo jëndee max bi doo ko sànni, di nga ko takk ndaxte sa xaalis la jar. Boo ko takkul itam di nga ko maye. Léegi 7 heures bu ñu bëgg a démarrer, maanaam 7 heures jusqu'à 18 heures, dina métti ci yenn liggéeykat yi, parce que am na ñoo xamante ne bu liggéeyul duñ mën a dundal seen njaboot. Ba pare aide yi président bi wax, am na ñu bëri jotaguñu si wala distribué guñu ko. Kon boog moom Macky Sall bu fekkee ne daa bëgg a fatloo nit yi yëpp maanaam seen kër duñu génn, te maanaam amuñu consommation boo xamante ne doy na leen, amaana sax la muy joxe mun naa bañ a doy ñëpp, mais dañ ciy suturalu damaara ci pour maanaam xeex feebar bi, xool ni mu fi jógee. Loolu nag il faut ñu exiger max yi par la force, parce que au niveau du tribunal ku solu max doo dugg tribunal, te par la force la, amul avocat, amul gendarme, amul nii, ku solu max doo dugg. Nañ ko exiger si marché yi, exiger ko maanaam si koñ yi sax, pour maanaam feebar bu mun a jeex, ndaxte ñun ñi ci xeex feebar bi lañ nekk.
Léegi si wàllu commerce boobu ngay yëngatu, gisoon ni tamit comme da ngeen di jëflante ak ay clients yi, te clients yi fu nekk nañuy jóge, te pièces yi tamit day kii bi virus mun na cee nekk. Léegi noonu ngeen koy joxee di ko transmettre, ban solution nga yaakaar ni tamit foofu mën nañu ko faa war a mën a jël?
Ba solution boobu maanaam ci cadre masque yi lay doon ak gants yi ak si maanaam ñiy raxasu. Gel bi sax dañ kaa war a gën a yombal. Gel bi ñit yi war a raxasoo, mais gel yi ñoo gën a cher. Gel yi fu mu toll nii moo gën a cher. Loo tax léegi ñit yi eau de javel la ñuy jël ak saabu. Am na ñu néew du doole yoo xamante ne eau de javel ak saabu la ñuy jël, parce que ñun ñuy di wax ak yow nii, ñun dañuy jël suñu moyen bopp di jënd saabu ak eau de javel di ko distribuer maanaam ci gox yi. Mais bugguñu see fës te duñ ci fës, ñaanuñu ko Yàlla, mais ñu ngi jël suñuy moyen bopp di jënd eau de javel di ko jox ay xale ñi koy dem di joxe, mbaa di ko jox suñuy morom ñi koy joxe. Parce que ñun tamit il faut ñu jàppale maanaam population Kër Massar ak population banlieue bi. Nekkul maanaam teraanga bu ñu def nag génn toog woo ko, waaye ñun ñi ñu ngi dimbaliwaate bu baax a baax ci maanaam cadre saabu yi, parce que gel yi dafa cher. Gel yi lañ koy jaayee, boo ko waree jënd, jënd saabu yi ak eau de javel bi moo gën. Nit yi mun a raxasu maanaam di fagaru, même xaalis bi ñuy jokkalante nii mun na kaa joxe, bagage yi ngay jaay client yi mun na kaa joxe, parce que kii loxo mun naa am kii bi mu takk ko, kii laal ko, kii laal ki, kii laal ki, mu laal ba keneen mu dugg ci moom. Léegi loolu nag il faut ñu exiger max yi, exiger gants yi, te gants yi maanaam gants yi ñuy takk tamit, bu fekkee gants wu sagar gi la yi ñuy defar la, boo ko simbee da nga koy fóot weer ko, boo ko weeree nga paase ko sol ko. Mais tant que gant bi mi ngi sa loxo, amoo droit jël sa loxo ak gant bi di ko laal ak sa bakkan.
Maanaam si gàttal daal warul laal sa kanam daal ba keroog nga koy summi di ko fóotaat.
Waaw.
D'accord. Léegi gis nañu tamit fii tamit si yenn koñ yi fii si Kër Massar tamit, gis nañu chaque fois boo duggee si koñ yi di nga fa fekk ñu daal fay teg bidon ndox, saabu ak eau de javel pour raxasu. Loolu tamit ban xalaat nga ci am si loolu?
Waaw, loolu lu baax la. Ku ci mel ni Bamba sama xarit, moom seen koñ ñoom def leen loolu, jël ay sio, te ñoom jeunesse su koñ bi lañ, ñoom ñoo génnee seen moyen bopp def ay sio, jënd seen génnee seen propre budget xaalis boo xamante ne ñoom comme ni ñoom ñoo ko dajale, jënd ay saabu ak madaar. Waa koñ bi képp koo xamante ne da ngay dugg ci koñ bi da ngay raxas sa loxo balaa ngaa dugg.
Très bien.
Loolu lu baax la, parce que ñoom xaaruñu ci kenn, xaaruñu ci mairie Kër Massar, xaaruñu ci gouvernement bi, ñoom seen jëmm bopp ñoo jóg pour xeex feebar bi.
Léegi sànq yaa ngi doon wax ci wàllu aide alimentaire bi, léegi loolu da ngeen see amul information par rapport ak mairie bi ou bien nu mu demee noonu exactement?
Ba am nañ ci information bu ndaw rek, mais taxu kaa yaatu noonu, ndaxte ñoom ñu ñëw nañ ci kër yi recensé, woote nañ, mais taxul aide yi egsi. Te booy xool population Kër Massar, maanaam lu ñuy xeex mooy aide bi nay egsi. Aide bi mooy maanaam lu leen amal farata. Dëgg la, Macky Sall daggal na fay courant beeg ndox bi, mais la ñuy lekk tamit am na importance loolu, parce que bu fekkee dañaa bëgg a sukkandiku ci waa français yi, français yi fu mu toll nii kenn génnul, gouvernement moo leen jox lépp. Macky Sall moom bu fekkee mun na loolu wala amaana sax munu ko, fii am na ay bonne volonté. Bu ñu xaar Macky Sall di leen wax ñoo leen ñu jàpp ci liggéey bi, ñoom ñoo war a génn dugg ci biiru koñ yi jàppante ci liggéey bi. Mais liggéey bi dañuy xaar tuuti rek, maanaam benn kaam rek ñoom ñëpp ñu dajaloo door a yónnee seeni aide, te loolu dafa ñaaw. Parce que Kër Massar fii am na ñoo xamante ne xam nañ lañ ay boroomu daraja lañ, ñoom ñoo ñu sut, ñoo ñu ëpp lees, am nañ moyen bi, ñoom war nañoo mën a jóg sans Macky Sall wax li sans maanaam mairie Kër Massar génnee budget, ñoom mën nañoo génnee ca la ñu yor dimbale askanu Kër Massar sans xaar mairie bi. Parce que bu fekkee mairie bi ngay xaar, maanaam ñi bëri yow, maanaam ñi dëkk sa gox dañuy sonn, ku ci nekk mën ngaa dajale sa maanaam li nga yor. Et bonne volonté ñu ngi ci biir dëkk bi Kër Massar, yor nañu xaalis, xam nañ leen, ñu génn maanaam dimbali gars yi, jaru ñuy xaar Macky Sall wala mairie Kër Massar, jaru ko.
Ok, léegi looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi ñaan bu baax a baax di santati pour feebar bi jóge fi. Macky Sall ci xeex bu mu nekk nii, ñun ñi askanu Kër Massar ak askanu Yëmbal yëpp ñoo ko war a jàppale dimbali ko, te Yàlla tax feebar bi mun fay jóge. Feebar bi lu am la, ñun am na suñuy mbokk yoo xamante ne ñu ngi France, mënuñoo génn, génnuñu tey. Feebar lu am la, ñun waa banlieue bi nañ gëm ne feebar bi nekkul loo xamante ne Macky Sall da koy politiquer, politiquer wu ko. Feebar lu am la. Macky Sall nag bu ñu ne pour dimbali ko, parce que moom moo yor réew mi, lu xew dañuy naan Macky Sall, lu xew dañuy naan Macky Sall, mais lan moo tax ñu mënuñoo sensibiliser suñu bopp avant Macky Sall? Nañ sensibiliser suñu bopp, dimbali suñu bopp, te ñuy wax suñuy doom yi couvre-feu bi Macky Sall joxe nañ ko respecté.
Macky Sall ñun lay aar, waaye ñun tam nañu aar suñu bopp avant Macky Sall. Nañuy ñaanaat bu baax a baax, di sant bu baax a baax askan wi yëpp, askanu Kër Massar.